Bu mu laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Ba def ndigal li ñu sëñ bi digal. Te mooy toog ci wetu borom liggéey bi. Yendoo ko ba ngoon. Ñu jébbal ko ko. Loolu mooy ndigal li. Bu ñu ko defee ba noppi nag, ñun ñëpp ñu maase ci ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Suñu borom bàyyi ko fi. Waaw, ndax xadd bi ñu tiim fi mu ne, mën duñ xam njëriñam, dañ koy fàtte sax. Waaye bu ne woon murit ba taw bi di ñëw, naaj wi di ñëw, danañ xam ne jariñoon nañu. Te moom lu mu fi gën a yàgg, Sëñ Tuubaa di gën a bég. Kon nag nañ ko boole ci liggéey bi, donte waxuñu ko.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Ñun ñi kuréel yi jàng si ak di durus si, nañu xam ne am nañu sas wu rëy rëy rëy. Dénkaan yëpp ci ñun la jëm si. Nañu jekk ba mel ni kuy dem ci toolu xare, ni ngay jekke ngir am ndam. Yàlla na sunu borom dimbale ba ñu am ndam. Loolu rek la lay tëjee. Suba dinañ def ab tënk, barab bu ne dinañ fa dem, jokkoo ak ñoom ba xool leen nu si na muy doxee. Su ko defee moom, bis ba 7 heures, bëgg nañu kenn ku ne barab sa barab nga toog fa ba mel ni sëñ baa nga fay ñëw ci waxtu woowu. Loolu daal moom la ñu sàkku te ñaan sunu borom ci ndimbalu sëriñ bi ak kattanam mu may ñu ndam ba bu liy jàllee. Yaakaar naa li sëriñ bi am ci lu kawe njortam ci ni ko digle woon. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Waaye nuy fàttali sunu bopp rek, di fàttali umma islami bi yëpp, di bàyyi lu xel nit ñi woote bi sëriñ bi woote. Aw yiw rek la ëmb. Moom la yéene ñëpp. Waxuma la jullit ñi, waaye humanité ci boppam war nañ ko bàyyi xel. Boo defee ñuy fàttali sunu bopp orma yi nga xamante ni moom lañ war di sàmmonte waxtu wu ci nekk. Ndax damay wax ni weñ dee na ci soow, waaye xaru reyu ko, bëgg soow a ko rey. Nit ki nag mën na bëgg dara te ñàkk xam nu mu cay jariñoo, tax mu indil ko loraange. Moo tax mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Lii nag day lu am solo, loo xamante ni dayo bi mëneesu ko natt. Ndax jublug borom nga dul mën a peeg ba xam dëgg-dëgg yëf yi nu mu toll ci moom. Du tee nag nga mën a nattale ak sam xel fi mu la toll rek, waaye faw xana foofa. Boo defee nun ñi nga xamante ni nooy njaboot gi nag, nu góorgóorlu ba li mu ëmb ci njariñ ñu jariñoo ko. Te mooy ànd ko yar ak i teggin, ànd itam pas-pas ak yitte ju kawe ak cër yu yaru nag. Daana tax li sëñ bi yéene ci nun nu am ko nu kawe sunu njort. Ndax toujours damay wax rek ni moom ginnaaw bàkkaar du wàlle te bàmmeel di su ko bokk, ku ne dangay xam ni sa bopp ngay defal. Waaw, kenn ku ci nekk nag dangay xam ni sa bopp ngay defal. Te sëñ Moussa daf daan wax ni jarak mënees na ko ruyal, mënees na koo sol, waaye wanaa su borom. Luñ la bëgg a bëgg a bëgg a dimbali nag te demoo fañ lay dimbalee, awoo tànk yu tax ñu mën la dimbali, dimbali la dana jafe lool. Te sëñ bi dimbali rek la nu bëgg. Ndax sëñ Moussa Ka day wax ni wii yoon nag ku ci bëgg a jaamu, faaw nga ànd ak waaju xam te xàmmee te laa biir. Loolu lépp daje na ci kilifa gi nu Yàlla dénk. Waaw, xam na, xàmmee na te laa biir na. Yërmande ji mu ëmbal bindéef yi moom mënee su ko natt. Te rafet nañ njort bu baax a baax nag ci ni suñ borom dana ko ci defal lu kawe njortam. Ndax maa nansakh min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Alam taalam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ginnaaw Yàlla tëliwut dara, te liñ koy ñaan am na ko. Jumtukaay yiñ koy ñaane mën naa indi lu ne. Bu sunuy ndab sellee rek, faaw suñ borom dana ci def dara.
Jërëjëf.
Ñuy rafet njort bu baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp.
Jërëjëf.
Ñaan suñ borom defal nu tawféex, taysiir, nu àgg ca bis ba ak jàmm.
Amiin.
Te lépp luñ ca mébat, suñ borom defal nu ci lu kawe sunu njort.
Amiin.
Suñ borom indi jàmm ci réew mi, jëlee fi mbas mi. Yàlla defar nu nawet bu barkeel te fekk ko ay at yu bare bari. Suñ kilifa gi Yàlla sàmm ko bu baax a baax te wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. Barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, darajey Seexul Xaddim. Ndax sëriñ bi moom li wax du'a uman bi tawassala mujaab li nuurihi lasi yu sax sihul xijaab. Ñu def tawassul ci mbindum sëriñ bi, ndax mbind mi moom xam nañ fu mu toll ci moom, ndax wóor na ni ci moom la jóge te yëg-yëgam la. Nu war koo gën a dollee warmaal bu baax a baax mbind mi, te di ci sukkandiku nag, di ci jooyal sunu bëgg, di ko jaare ci moom. Ndax ku ñu wax sëñ Maxtaar Jóob Cump, dégg naa ko mu wax ni sëñ Tuubaa nee na, loolu la wax sax, sëñ Tuubaa nee na fu ñuy nettalee sama wax ji nga di fa dugal jeneen wax ju bokkut ak moom, mi ngi mel ni ndajem giléem yu ay ganaar wàll si. Yooyu wuute na trop. Moo tax nu gën a mën a yar sunu bopp ci buñ koy jëfandikoo, yar sunuy kàddu te am pas-pas yu dëgër nag ak rafet njort goo xamante ne nii yaqin lay jur ci li nu bëgg, suñu borom daan ci defal lu kawe suñu jot.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Borom mu baaxee ñu ba bis bi ñu àgg ci jàmm, tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te li ci sëriñ bi bëgg ba tax mu di ko ci woote, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Di jaar fi mbokk yëpp jaar rek, mooy di soññ suñ bopp, di soññ mbokk taalibe yëpp, mboolem ñi nga xam ne dañuy ñëw, moo xam ci barab bi la ñuy ñëw wala dañ koy dundal ca barab yañ nekk, ñu bàyyi xel rek teewlu màggaay yu bari yi nga xam ne daje na ci mbir yi. Màgg na lool ndax jamono yi ñu ko woote muy weeru muharram, bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne moo yu ci ashhurul xurum la bokk. Màgg na it ndax ki ñu ko wooteel muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Màgg na it ci liñ ko woote muy xasidaam yi nga xam ne wax na ne xasaayid yi min mujizaatil muntaqa. Màgg na it ngir fii ñu ko wootee muy barab bi, te dañuy wax ne in azuma zaman wal makaanu azumat taat wal insyaanu. Jëf yi ñi ngi ëppante doole ci barab ak jamono yi nga xam ne ci lañ ko jëfe. Kon fu waay mën a nekk, ba ci ki nga xam ne ci biir néegam la fas yéene toog dundal ko it, ba ci ñi nekk bitim réew, nañ xam ne sëriñ bi kenn rëyut ci moom, kenn tuutiwul ci moom. Lu ci waay jëf rek suñ borom gis na ko te dina ko fay. Bu ko defee ñu sàmmonte mboolem yi ñu xam rek ci aadaabu zikri: wa udda min aadaabi zikri zakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al xiblati za tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. Ku ma lu waay man ci jublu ci jublu penku, laab, teewlu, loolu lépp mu di ko def te Yàlla rek tax, bank say tànk, mboolem yi ñu xam rek ci jàng Alxuraan ak yu demee ni ki noonu. Kon daal ñu ngi ciy soñ ñëpp, ñu xam ne Cheikhul Khadim lañ ko wooteel. Sëriñ boobu nga xam ne rek xéewalu suñu borom gu fi jaaroon la. Moom bi mu fi ñëwee ba ni mu fi jógee, lu mel nii rek ci la nekkoon, muy lu xettali nit ñi. Fu mu toll nag daa ko wax, daa ko bind, daa ko jëfee. Loolu nag bu sëriñ Muntaxa wootee ci lu mel nii, dafa sof rek ci li mu fi fekkoon. Sëriñ bi daa ko woote démb ak barki démb. Ñu ko ñaan suñu borom guddal fanam, barkeel ko ba mu àggalee yëf yi fu kawe njortam ci anam yëpp ci barke Cheikhul Khadim.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Sëriñ Mbay dafa wax ne te sëb sëriñ jox na la bi yóbbal bu rëy soog a dem, xamal la diine bu wér, soññul te soññe ñu wéy. Loola day daa mel ni yéen a nga ca.
Jërëjëf.
Sëñ Mamour, ñoo ngi leen di jaajëfal, di ñaan sa borom yoon wi da leen di soxla ngeen yàgg fi loolu te wér. Sëñ Amadou, kaddu yi ndax sama classe gi nga xam ne xëy na jàpp nañ ne mën nañoo def leneen loo xam ne day waroog bëggu sëñ bi ba pare am ci sëriñ bi di leen leeral day am solo, ndax waxoon ne tallahi laysa yanfau sax su xada inda xululi ram si xayrul huda. Te nit mën naa nax boppam, waaye sëriñ bi kenn mënu koo nax. Moom mii ñu koy defal di Cheikh Mamadou Mountakha wax na ni tawfeex moom mënees na ko am ci sëriñ bi, ku ne mën na ko am, waaye ngërëmal Yàlla nag nee na day jaay. Te daa mel ni bis bii buñ ci góorgóorloo ci sellal ko, ndax mu wax na ne wajal bihi xatiya rabbi indaka min akbari ridwanin wa inda jundika. Waaye nag lay tax ñu mën koo am mooy defe ko ni ko borom bëgg. Xam naa daal bis bii daal war naa, damay wax ni ndax wares naa nelawati sax nelaw yu doy, te li fekk bëggu sëriñ bi amul ci ni mu ko bëggee. Bis bu foofu la ñu war a toll, ndax bis bi yaayoo na ay téeméeri téeméeri nag.
Fu nit xaj fii ba Daaru Minam na fa toog. Loolu wax ju rëy la ci ku ko dégg. Ci ko dégg kon du bisub mbumbaay, du bisub cambal cambal, du bis boo xam ne itam dañ cee joxante rendez-vous. Sunu mbokk yi nga xam ne itam dañuy ñëw di àndaale seeni rajo, ñu xam ni waa communication wax nañ ko, waxati ko, andi ay haut-parleur yoo xam ne day tàngal. Tey ji ki nekkee sëñ Daam Atta, tey Sëriñ Moustapha Ndiagne baasam gii ne fii di ay bayul xadim, mënut a dégg. Ki nekk ay bayul xadim moom itam ay rajom foor ba ki nekk wilaay mënu ko dégg, sëriñ bi bëggeew ko noonu. Tey ñenn ñu ci nekk war nañoo bernde, te bernde day yaar. Gannaaw ba ñoom ñii, te ki ne ci waañ wa na jàpp ne ba ñuy wax ku toog 7 heures moom bokku ci, ndax ne ci waañ wi sa xër yebb la ci nga mel noonu, nga mel ci melokaan ñaq xëy na yu bëree bëri ne ci nga ne naa dem barkeelu ci xasida. Xam naa daa mel ni ñàkk na xam la rek, waaye boo xamoon li sëriñ bi wax ci berndeel kuy jàng, da nga fa yem, ndax dafa wax ne wa akrimil adyaafa bi tarxibi wa bil xira wal bishri wa taqribi, bashashatu wajhil mar'i xayru min al xira wa kayfa man yati wa daahiku wa daahiku dayfi xabla inzali rahli wa yaqsibu indi wal mahallu jadibu. Te gis naa fu mu bind wax ne ijaal taami wa sharabi ya karim dikran wa shukran wa sawaban la yarim. Kon mu mel ni ñi togg ñam wi di joxe, te sëñ Bay ba mu koy tagg tagg ba muy wax tasawuf dëgg, dane togg saw ñam te joxe te suur, wàcc sab lal tëdd fi suuf, summi saw dal dox fi suuf, ndégam da ngay soobu tasawuf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.